Papa Thione Ballago Seck, Ndeye Gueye. Heure bii daaw la woon. Ñu jékki-jékki dégg information bi di jàll comme ni ci ñëpp mel rek lañ ci mel ñun itam. Xëy nañu xëy rek gis ci téléphone yi, internet bi, ñuy tàggee Papa Thione. Mu nekk lu bette loo xam ne kenn foogul woon ni Papa Thione dina xëy rek demee noonu te kenn du ko yëgee noonu. Ci yan moment la la fekkoon, Ndeye Gueye, bi Papa Thione di dem?
Man moom maa ngi jaalewaat suma yaay jaaga bu baax a baax a baax. Ndax boobu ba tey Yàlla dogal na sax gisuma ko parce que ñeewantal naa ko sax xol. Maa ngi koy jaale bu baax, di jaale suma frère, suma rakk, suma xarit Wally Seck. Bi nga xamante ni seetaanuñ ñun benn yoon, ñun artistes yi nga xamante ni daf ñu jël, fonk ñu, teg ñu place, xam ñun ñooy ñan. Ñu koy jaalewaat bu baax, di ñaanal Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ ak frère am yi ak magam yépp. Di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Man moom damaa man papa moo ma yee ci lal ni ma: "Xanaa yëgoo li xew?" Ma ne ko: "Lan moo xew?" Mu ne ma: "Papa Thione moo génn àdduna." Ma ne ko: "Doo bàyyi sa caaxaan yi, buzz la rek." Loolu laa ko. Mu ne ma: "Billaay dëgg la." Ma profité taal télé bi, gis ñëpp di kii rek, ma damaa yuuxu, ma yuuxu, toog ci kaw lal bi nag di lox, sàngoo mbàjj bi, te tàngoor la tombé loolu xaw ma, ma sàngoo mbàjj bi di lox.
D'accord.
Ma ju koppoo ndox rek, sol sama yére, dem kër Wally Seck. Ba ma demee it, franchement parler, jéem naa téye sama bopp, mais mënatuma téye sama bopp. Man yoo xam ne bu la arrivé sax, booy jooy sax doo ko tey.
Doo ko tey.
Des fois am na ñoo xamante ne bu ñu la gisee nga def benn acte, dañ naan dafa bëgg gis leen ma. Wala dafa bëgg tiir, dafa am loo xam ne ci xol la. Ñu ay jaamu Yàlla lañ. Te man Papa Thione, li ma mujjee waxanteeg moom, suma benn xarit bu nekk Suisse ku ñuy wax Daba Thiam. Chéri Alex. Papa Thione da ko woyoon. Papa Thiam déggantewul ak Daba Thiam. Yàlla dogal mu dee, Yàlla dogal Daba Thiam woo ma benn jour. Ni ma: "Ndeye Gueye." Ma ne ko am. Mu ne ma: "Papa Thione dafa maa woyoon te damaa feebaroon. Damaa bëgg nga jox ma numéro." Ma woo ko ni ko: "Papa Thione." Ma nuyoonteeg moom, jàmm santeeg moom. Mu ne ma: "Ani sa mbër bi, góorgóorlu de." Te daf ma doon saa yu ma ñëwee penc mi, su ma ñëwee nuyoonteeg moom rek, danaan ma: "An sa jëkkër?" Affaire yooyu. Ba jour boo koy indil papa, présenté ko ko penc mi, ndeysaan. Keroog ma ne ko: "Papa Thione, yaa ngi ci jàmm?" Mu ne: "Waa ndey, maa ngi ci jàmm." Ñu nuyoonte, jàmm sante. Ma ne ko: "Daba Thiam de moo doon wax naa ko jox sa numéro, parce que balaa ngay joxe numéro jàmm da ngay laaj pare." Mu ne Papa Thione ne ma: "Waa Daba, man gëj naa ko gis." Ma ne ko: "Waaw, nen dalaa soxla." Papa Thione ne ma: "Amul benn problème."
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu dégg ma jox Daba Thiam numéro am, xam naa ñu déggante. Ñu teg ci quelques jours, Papa Thione woo ma ni ma: "Ndey." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Sa téléphone bi am na service lii wala lii." Ma ne ko: "Waa, lan la?" Mu ne ma: "Waa, dinaa la waat léegi." Daal di ma jékki-jékki gis xaalis bu bari.
Ndeysaan.
Ma woo ko téléphone, ma ne ko: "Waa Papa Thione, lii lan la?" Mu ne ma: "Ah, sa xarit bi kat, li ma ko woyoon daf ma cee teral, te yow yaa fexe lii am, kon c'est normal ma jëm." Ma ne ko: "Papa Thione, man sa suma la lii." Mu ne ma: "Góorgóorlu nga sëy bu baax a baax." Kàddu yooyu laa mujjee waxanteeg Papa Thione.
Est-ce que Sallallahu.
Barke Seydina Mohamed. Mu nekk nit ku baax nag. Boo ko wooyee jotoo ko sax, Papa Thione da lay rappelé. Nga message ko, Papa Thione da lay rappelé. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana.
Amiin, amiin.
Sama xel dem ci yooyu nag. Ndeysaan, sama xol gën a fees nag. Bi may daanu sax tayuma ko. Barke Seydina Mohamed. Parce que gëj naa jooy jooy yooyu ba sama yaay dëddoo. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Parce que dafa am moment yoo xamante ni danga koy passé ak nit. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin.
Yàlla na àjjana di noflaayam.
Amiin.
Yàlla na àjjana di nof, Yàlla na rëccu lu mu doon def ci àdduna.
Amiin.
Barke Seydina Muhammad, ñu koy ñaanal chaque année. Ndax symbole nag moo fi jóge. Symbole pire moo fi jóge.
Waaw, bu mag a mag a mag.
Bu mag moo jóge Sénégal. Barke Seydina Muhammad. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin.
Yàlla na àjjana di noflaayam. Yàlla na Seydina Muhammad teeru ko, Cheikh Ahmadou Bamba mi mu yaakaaroon teeru ko ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin. Mel na ni yow côtoyé nga ko, daan nga dund ak moom yu baree bari, comme ni nga ko waxee nii. Ban jikko moo la gën a marqué ci moom, boo xam ne boo ko waxee nit ñi mën cee jaaraat, mën a dund jikko jooju am ci?
Lu mu bëgg a wax dala koy wax.
Maanaam dëgg gi, noonu la ko Ousmane Seck waxee démb.
Thione Seck.
Waaw.
Lu mu bëgg a wax dala koy wax.
Amul kenn ku muy ragal.
Waaw, mu dala ko, yaa xam dala koy wax ba pare, après nga mer, yaa xam da ngay kontaan, mais dala koy wax.
D'accord.
Dala koy wax. Papa Thione, man loolu moo ma gën a neex ci moom. Lu mu la bëgg a wax dala koy wax.
Du nit kuy sàngoo deru bukki.
Waaw kay.
Ne wala sàngoo deru bay nekk ci biir bëy yi te yow bukki nga.
Loolu moom nekkul jikkoom, ndax démb pratiquement ñu ngi yendu kër soxna, damay fàtte tur bi, rakkam, waaw, rakkam ji mu daan àndandool di way. Mais foofu liñ fa jot a jëlee ci Papa Thione, lu yéeme la, loo xam ne Sénégalais yu bari xamuñu ko, parce que ñoom nee nañu Papa Thione gas na ay teen, tabax na ay jàkka yu kenn yëgul, yu kenn tinul, yoo xam ne da koy def bàyyi ko dem yoonam. Am na kàddu goo xam ne itam wax nañ ko, muy lu ma touché ci jaaga mi nga xam ne soxnaam la. Jaaga toog na di ñaan Yàlla naan Papa Thione mi Yàlla na bàyyi penc mi balaa dara xew. Jamono ji mu ñaane lool ci la penc mi am ay problème, ba Papa Thione toog na 2 ans yoo xam ne wala lu ko ëpp demul penc mi di jouer ji, ndax moom dafa jàpp ne Papa Thione warta jeexal àddunaam ci yu mel noonu. Te moom it da ko daan wax, da daan wax ni ñaanuma Yàlla dem bàyyi fi boîte de nuit, te Yàlla da defal na ko ñaan googu. Am na ba tey jii kenn du waxal ni Papa Thione moo fi tabax boîte de nuit bi, waaye jàkka ji nga koy waxal ak teen bi moo dimbali kii. Yooyu rek la ko nit ñi di waxal depuis démb ci témoignage yi nga xam jot nañ koo am fële. Peut-être ñu ku dugg ci Feeling Dakar, boo gisee lien yi mën nga ko seetaan. Donc Jimbori, du ñàkk yow Papa Thione mooy sa waykat. Chaque jour nga wax ko. Donc dëddu na, dem na gaa, mais ay yëfam mu ngi gën a dund. Dafa mel ni dafa dem ba pare ñu soog a xam kan mooy Papa Thione.
Waaw, xam nga man lu ma siy wax lenn kese la. Parce que wax naa la ne la woykat du dee. Waaw, artiste du dee. Jëmm ji mooy làqu. Parce que nit bala nga ko xam, nit dëgg mooy œuvre. Parce que am na ñoo xam ni balaa ñuy génn àddina fekk li ñu war a wax dañ koy wax mbaa ñu bind ko teg fi. Du dëgg. Ba pare tamit xam nga damay wax ni Thione Seck li ko nit ñi di waxal bëri na. Moo def lii, moo def lii, moo def lii, moo def lii. Mais ana kan mooy wax ni seetaan naa Thione Seck mu wax ma nangam, ma roy nangam ci moom? Amagul.
Déggaguñ ko.
Dañuy wax rek. Yaa ngi dégg. Nit ki nag li ëpp solo ci moom, xam nga lan la? Bu fekkente ni yow da ngaa gis ci moom dara, waxal ni diw mii kat roy naa ci moom lii. Thione Seck moom, ñun ñii yëpp biñ nekkee xale ci kanamam bañ nekk mag, ku nekk xam na ni lu mu la bëgg a wax, li mu gëm dafa la koy wax, mais li mu gëmoo nit mooy dëggu. Saa bu waxee da ngay xool ci kanamam xam ni kii dëgg lay wax, du dëgg. Te li mu gënoon bañ tamit, gis naa ni bu daan génn ci télé bi sax da ngay gis mu wax ko, mooy kuy néewal doole wala kuy xeebaate. Gis naa ni loolu bokkoon na ci loo xam ne mun na ko merloo. Waa kii yabaate na de.
Non, allez-y.
Xam nga nu ma la waaw. Am nga li mu gënoon bañ, loolu tamit ci la bokk.
D'accord.
Mais li may gën a wax daal mooy nit ki bu fi jógee tey, kenn ku ci nekk œuvre yi mu fi bàyyi, seetal loo ci mën a roy nga roy ko, parce que kenn ku ci nekk li mu way bari na ba pare, li mu taalif lépp, kenn ku ci nekk am nga ci wàll. Ku baax taalif na la, ku nga xam ne da ngay def sofaan bi taalif na la, ku xam ne papa nga woyal na la, ku nekk doom woyal na la, ku nekk jigéen woyal na la, ku nekk xarit woyal na la. Mais kenn ku ci nekk position bi nga taxawee way na fa.
D'accord.
Waaw, kon kenn ku ci nekk daal lim fi bàyyi am nga ci wàll. Wax dëgg Yàlla. Waaw.